Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla sunu borom bu wér a wér a wér, di julli ci yonant bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sangu sang yi, di santaat Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul bu baax a baax, di ñaan Sëriñ Muntaxa Bachir yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal aussi ki nga xamante ni mooy suñu jawriñ, di suñu kilifa, di sëriñ, di suñu sëriñ, di suñu wëlëre, di suñu xarit, di suñu wayjur, muy Sëriñ Aziz Xaadim Awa Ba, di ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér, ndax lii lépp mooma liggéey bii nga xamante ni ñoo ci nekk di nab nabi boobu ba léegi, mu dimbalu ñu ci, di ñu ci gindi, di ñu ci teeti ba tey ñu mën a egsi fii. Kon dañ ko koy sante bu baax, di ñaan sunu borom ful fanam gudd lool lool te ànd ak wér. Maa ngi togg ak nag samay naataango, di samay mbokk taalibe, di samay jëwriñ, ñu gën leen a ràññee ci liggéey Sëñ Bàmba gi, rawatina ci li nga xamante ni moo di xasida yi. Ñu àndandoo ak ñun nag tey ci bis bi nga xam ne mooy 11e édition cant Jawartulaa yi. Ñu bëggoon a wecceek ñoom ay xalaat, laaj leen nan lañ dundee bis bi, ban yëg-yëg lañ ci am ak ban soññeek lañu ci war a mën a soññ ngir déwénee ñu gën a mën a yokk ay jéego. Kon damay bàyyi kàddu gi ki nga xamante ni mën naa ne sax moo ma gën a miin liggéey bi, moom daanaka ci mbirum la bokk, muy suñu jëwriñ Sëñ Xaadim Samb. Kon Sëñ Xaadim, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Xafaaru ya xafaaru anni ya shakuru salli ala nabi waqbal ya. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Ñu ngi ziyaar sunu mbokk jëruñ ji teew fii yëpp, di jiital nag Sëriñ Mountakha Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér, di ko ñaanal Sëriñ Amdi Modou Menda mooy mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di bég lool ci jotaay bi, li nga xamante ni moom moo ñu fi dajale, muy cantu Jawartulaa bi toll ci 11e édition bi. Mu doon cant goo xamante ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, sant Yàlla ak cant ci xasida yi, ndax ñun li ñu fi indi daanaka boo xoolee depuis liggéey bi tàmbalee ba léegi, sunu mbokk jëw ñi nga xam te ñoom lañ àndal ci liggéey bi, waa Jawartulaa, ñoom saa su nekk ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi, nga xamante ni duñ sax ñun dañuy soññe, waaye ñun dañuy soññeeku ci ñoom, ndax daara la joo xamante ni bañ tàmbalee liggéey bi ba léegi gis nañ ni ñoom seen liggéey saa su nekk rek day yokk jëm ca kanam. La Sëñ Tuubaa doon wax naan liggéeyam bi moom képp ku ci sax rek maanaam dana la defal tawfeex tey ak ëllëg. Wax ji xawaaji jële zina daaw fi xidmati wa hablahum maaraam, xamante ni ñaanam googu noonu dafa mel ni dafa feeñ lool ci seen liggéey, ndax ñoom gis nañ ni seen liggéey moom saa su nekk day gën a jëm kanam. Ñun nag ñu ngi am mbégte lool di leen ndokkale ci bis bi, di ko jaarale ci sëñ Aziz Mbacke mi nga xamante ni daan ci seen ndigal la bis bi taxawee boobu ba tey, ñu ngi koy jaarale ci ñoom. Di wax ni nag liggéey bi wax dëgg fa Yàlla sant rek lañ ci am, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom nekk na loo xamante ni mooy njariñu doomu aadama yi tey ak ëllëg. Kon Sëñ Tuubaa ñun lan ñu defal ñun ñëpp xam nañ ko, kenn mënu ko fay, mun lu di ko sant nag. Waaye nag bisu bu ne sant Sëriñ Tuubaa rek daanaka moo war jaam yëpp, moo war murit yëpp, te ñoom saa su nekk ñu ngi koy yeesal. Mu doon bisu mbégte, doon bis boo xamante ni tamit bisu tawféex la, bisu defaru la, ndax fu ay murit daje di fa jàng alquranul karim, di fa jàng xaside yi, di ko durus ak ñi koy yëkkati, sikurlaa bi tegu ci, ak njaboot Sëñ Tuubaa gi teewe ko, ak njaboot Maam Cheikh Ibrahima Fall bi, foofu tawféex rek moo fay am. Kon ñun dañuy sant bu baax a baax ci boole gi ñu boole ci liggéey bi. Ñu xam ne liggéey bi yëpp benn la, ñun ñëpp ñoo ko ànd, ñoo ko yàgg àndandoo via 18 safar bi nga xamante ni moom mooy mboole mu boole murit nekk Île-de-France yëpp, nga xamante ni ñëpp ci jàpp daal. Fii boo ñëwee doo fi xamee sax ku bokk ci daara bi wala daara ba ca des, yëpp liggéey benn la. Waaye kon dañuy xam ni rek tawféex la, tey dañ ci gën a doolaat di sant Sëriñ Tuubaa. Suñu mbokk taalibe yi ñu àndal nga xamante ni daanaka ñooy jiite kuréel yi nga xamante ni mooy kuréelu taverne, buñ ci tuddee Serigne Pape Thioune mi nga xamante ni moo jiite, moom maay maanaam mooy jëruñu kuréel gi, moom xanaa dina ñàkk dina ci sànni ay kàddu ci wàllu kuréel gi daal, nga am ba lim ci leeral, ànd kook sëñ Mouhamed Mbodj mi ak Baye El Hadj Dieng, ñoom ñoo xam te ñoo bokk ñi nga xam te ñoo jiite liggéeyu kuréel gi nga xam te ne ñoom ñu ñëw wax dëgg fa Yàlla teew fi ànd ak kuréel gi, jàng fi jàng mu am solo, tey wax dëgg fa Yàlla doon fësal seen yéene ci liggéey bi daal. Xam naa ñu jox sëñ Pape Thioune mi nga xam ne moo jëruñu daara kuréelu taverne gi, mu sànni ci ay kàddu rek incha allah rabbi. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Barki Sëñ Tuubaa. Xanaa di sofu ci kàddu Xaadim Samb yi rek. Wax dëgg Yàlla mënoon naa ñàkk ndax kàddu yi mate na, waaye xam naa day doon lu mënut a ñàkk, ndax bis bi nga xam ne ñoo ngi koy ànd ak suñu mbokk taalibe waa Jaaratullaay yi, di bisu sant Sëñ Tuubaa, te itam toll ci 11e édition. Wax dëgg Yàlla, li mu ko waxee, kàddu yi kàddu sant ñun su wàllum ñoo la ñuy sant ci bis bii nga xam ne at bu jot ñoo ngi ñuy woo diñ ci xiirtal, ñoo ànd seeg ñoom. Muy bis boo xam te ne ku fi ñëw, wax dëgg Yàlla, at baat danga si soññ, ndax saa su ne di nga gis ne liggéey bi ñoo ngi ciy sof yoo xam te ne daanaka génnu liggéeyal sëriñ bi, te saa su ne day gën a di pasteefu, di gën a di wér. Ku fi ñëw ba teewee bis bi ni muy demee, nga xam ne jàngum xasida la, jàngum alxuraan, bernde ak zikrullah, loolu daanaka deesu sof dara. Waaye defin gi, wax dëgg Yàlla, saa su ne day mucc ayib, te ñu si yaatal ñëpp. Ku fi ñëw day mel ni yéen a ko yaawoo nit ñi. Wax dëgg Yàlla, di si sant sëriñ bi, di leen si sant, di ñaan itam sëñ Aziz Mbacke mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi, suñu borom yàggal ko fi mu ànd ak wér, ba naa li nga xam ne am na ko ci mbooloo mi nga xam ne ñoom lay àndal liggéey sëñ Tuubaa, lépp mëte ba doon lu kawe njaar, mu yàgg fi. Ci noonu la ñuy jaarale ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke moom itam mu yàgg fi lool te wér, ba ak Cheikhul Khadim, ba yéene bi nga xam ne ñun ñii ñoo ngi koy ànd di liggéeyal sëñ Tuubaa ci dëkk bi, ci tam ci 18 safar nga xam ne mooy jokkale murid yi nga xam ne ñoo ne Île-de-France yëpp, ñu ànd ko suñu mbokk taalibe waa Jaaratullaa, ñun itam ñu amee ko lu kawe suñu njort ci liggéeyal sëñ Tuubaa bi. Sëñ bi defal ñu si tawfeex. Waaye wax dëgg Yàlla, bis bi nga xam ne at bu jot ñu ñëw fi, saa ñu fi ñëwee buñ delloo dañuy soññeeku. Waaw, ñaan nag sëriñ bi gën a téye mbooloo mi, gën leen a boole, gën leen a xirtal ci boppam, sëñ bi gën leen a téye, gën leen a ñàkk. Waaw, wax dëgg Yàlla, ku fi ñëw gën a rafet njort rek ngay def, ndax liggéey gi moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am, te firnde yi bëri na, firnde yi bëri na. Donc di sant Sëriñ Tuubaa rek nga xam ne moom moo ñu xirtal ba ñu itam ñu ñëw boole suñu bopp, itam di leen sant boole gi ñu ci boole. Ñaan nag ñu daje si ay tawfeexu sëriñ bi, incha Allah. Xam naa kàddu yi moom mën nañ ko yemale foofu rek. Waaw, di santaat gaa yëpp rek, wax dëgg Yàlla, santaat jëwriñ mi ak gaa yi nga xam ne ñoo ànd ñun nii di liggéeyal sëñ Tuubaa fee sa kër sëñ Tuubaa Taverny. Waaye daanaka benn lañ leen fa teewal rek, ni ma ko yàggee di wax, ñun dañ leen teewal fële rek, ñoom ñu teewal ñu fii. Bis yu mel nii nag dañuy jokkale ku ne gex gu nga nekk, ñu daje mën a li ngay dund fu ne ci gox goxaani rek, ñu mën ko dundee fii. Waaw, loolu rek la. Ñu ngi sant siyaaraat gaa yëpp, tey sant sëriñ bi rek, ñaan sëriñ bi gën ñoo teel boppam, gën ñoo xital ci boppam, gën ñoo boole bañ doon say ba naal yi nga xam ne am nañ ko bëgg ko liggéeyal sëñ Tuubaa ci dëkk bi, ñoo amee ko lu kawee suñu njort, amee ko nag ni ko sëriñ bi bëggee rek saa su ne. Ñu santaat bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant sëriñ bi bu baax, di nuyu ñëpp, di baalu àq ci kàddu yi ñuy yëkkati sunu kanamu kilifa yi. Tur bi Mouhamed Mbodj la, bokk daara Taverny, di am mbégte lool ci daje bi ñu daje fii tey, te li ko waral di cant goo xamante ni si moo ñu fi boole dajale. Te ku ne xam na ni cant moom daa nekk loo xamante ni lu mënta ñàkk la, ndax sunu borom moo ni sant leen ma, ma dolli leen. Te ku ne xam na ni liggéey sëriñ bi moom ku mu doon ci ñun toll na la foo xamante ni si maanaam ameel nga ko cant goo xamante ni si sa borom rek moo la ci doy. Te lépp loo xamante ni si lu nit di def la, maanaam defe ko ak mbooloo dafa ëpp pay. Moo tax cant lu mel ni bu amee xaaruñu sax kuñ ci invité wala déet. Waaw, li yoon mooy bu amee rek ñu bàyyi lépp luñ jàppoon te ñëw, ndax xam nañ ni bis yu mel ni ay bisu bonus la, promotion la, day nekk bis yoo xamante ni lu ñuy profité la ngir xëy na du lu ñuy am bis bu ne. Te ku ne xam na ni lu benn nit di def mbooloo ko dàq. Te it ku ne xam na ni tamit fu ay murit booloo daje, yërmande sëriñ bi foofu la ëppee te foofu la gën a yombe. Moo tax daanaka buñ toogee ba tey waa kuréel Jawartulaa invité ñu ngir ñu ñëw ci loolu, dañ leen ciy sant bu baax a baax, ndax dañuy mel ni dañ ñoo woo ci liggéeyal sëriñ bi. Te am murit moom képp ku koy soññu wala nga koy woo ci liggéeyal sëriñ bi, wàccoo nga ak moom. Donc mbégte moom lañ ci am, di ci sant bu baax, tey ñaan sunu borom lépp luñ fi def mu nangul ñu ko te fulal ñu ko, te sama borom dogal ñu koy màggal di ko màggal ba dem ba sunuy doom ak sunuy sët Du ñu ci wuutu barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu rek la ñu amoon luñ doon sànni, di xam ni moom murid yi moom ñëpp benn la, daara Taverne ak daara Jawartulaa ak daara Aulnay ak yëpp ci yam. Wax dëgg Yàlla, bi nu bokkee Sëñ Tuubaa lan bokk lépp. Donc bu waa Jawartulaa aayee wooñu, day mel ni waa Taverne ñoo aaye woo waa Jawartulaa. Noonu rek la demee. Moo tax amuñu ci sens interdit. Boo xoolee murid yi, ku ci nekk bi nga ñëwee, maanaam xàmme woo ñi bokk Jawartulaa ak ñi ci bokkul, ndax jàpp nañ ni ba nga xamee ni maanaam mbirum sëñ bi rek la ci ku nekk boole boppam. Waaw, kon loolu rek noonu rek la demee. Ñu ci amaan mbégte bu baax, di ñaan ñi nga xamante ni ñoo ko organisé, muy waa Jawartulaa, sama borom defal leen ci lu kawe seen njort te di yàgg di leen ko mën loo, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu rek la na moon ñuy sànni. Ñu ngi jéglu baax ci kàddu yi. Kon dañuy jox sëñ El Hadj mu sànni ci kàddu. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum. Alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Foofu la ñuy tàmbalee ci bi ñu fekkewaatee bés bi, ndaxte def nañ ko at yi weesu, ànd ko suñ mbokk waa Jawartulaay, comme ni ko jëwriñ ñu waxee. Ñuy sant Yàlla bu baax ci biñ ko fekkewaatee ren. Ñu seetlu ci nag, wax dëgg fa Yàlla, avancement bu net, ndax tey ku xool jotaay bi ni mu demee nii, da nga xam ne liggéey bi am na fu ko gaa yi jëlee ak fu ñu ko yeggale. Tey feeñ na ci njàngum xasida bi, ñi nga xamante ne dañ ciy yëngu bokk kook suñu mbokk Jawartulaay xam nañ ci dara, waaye feeñ na itam ci ni jotaay bi yànjee. Loolu nag dañ ci sant Yàlla bu baax, ndax xëy na at yi weesu am na yu fi xewoon yoo xamante ne lu waral ak mbas mi ba xëy na xew-xew bi jotuñu ko woon amal. Donc dañuy sant Yàlla ci bi mu ñu fekkewaatee bés bi ba pare, ñu ñëw gis ne wax dëgg fa Yàlla liggéey bi daal am na fu mu yegg. Loolu moom kawe na suñu jort lool. Liggéey bi nag, comme ni ko mbokk yi waxee rek, wax dëgg fa Yàlla, Jaawartulaa ak ñun ñi nga xam ne ñun ñoo féete Taverne, ñun ñëpp benn say la, ci wenn waar wi la ñuy dox, muy ci waarum xasida yi. Daanaka bi ñu jàppee bés bi, agsi nañ daara ja, ànd fa ak seen mbokk taalibe yëpp ci jotaay bu yanji. Ñu ñëw, wax dëgg fa Yàlla, invité ñu, waaye comme ni ko mbokk mi waxee rek, sëñ Mohamed, daanaka bés yi moom, comme ñun ak ñoom ñoo ko bokk, wax dëgg Yàlla moom du ñu xaar sax ñu wooñu ci. Dafa nekk mbégte la ci ñun ñu teew fi, ñëw fesal ci suñu yéene, ànd kook ñoom itam. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nag loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax. Loolu daal la amoon luñ ciy sànni ci ay kàddu. Tey ñaan Yàlla itam ñu fekk ko ay yeneen at yu bëree bëree bëri. Liggéey Sëñ Tuubaa bi moom, wax dëgg Yàlla, lii day firndeel ne rek tayam gu nekk rek dafay gàccal démbam. Waaw, ndax ku fekkee liggéey bi tey di nga xamante ne wax dëgg Yàlla am na solo lool. Ñi ngi sant Yàlla bu baax te di sant mbokk taalibe bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi santaat suñu borom bu wér a wér a wér. Kon ñoo ko déggandoo, suñu jëwriñ yi, suñu mbokku taalibe yu baax yi, kàddu yu am solo yi nga xam ne moom lañ fi yëkkati, nga xam ne daanaka mën naa ni matale na, mën nañ ci sukkandiku soññ suñu bopp jëmale dayoon ci kàttanu Yàlla. Ndax kàddu yi fi bàyyeekoo maanaam dafa am solo ba nga xam ne jëwriñ Mouhamed Mbodj wax na ko, ba nga xamante ni ba nu bokk, ba nu àndee ñun ñëpp bokk Serigne Touba, boobu doon bokk lépp. Kon daanaka amul xaaj ak seen kii fee la bokk, maanaam wax ji dafa matale, ñoo bokk Sëñ Touba Cheikh Ibra. Kon daanaka ñoo bokk lépp. Daanaka fii ku fi ñëw fi nga bokk, boo demee Taverne, Taverne nga bokk, boo demee Aulnay, Aulnay nga bokk. Tey ji képp koo ci gis rek ci xar kanamam, doo ci ràññee Aulnay wala Taverne. Bëgg Sëñ Touba nga ciy ràññee, bëgg Sëñ Touba nga ciy xencu. Kon Yàlla na nu gën a jekku ndigal ci doole Cheikh Ibra. Di leen jox dig daje ci yeneen plateau ak équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo audiovisuel daara ji, incha Allah, ci yeneen plateau. Kon ñu ngi santaat bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax ba beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.